Dal leen ak jàmm ci seen télévision bi ngeen taamu, Rafah TV, moo leen di jox xibaar yu wér te wóor. Ak Rafah TV, kumpa tàggoon ak yéen.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi, mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen ndokkeel ci jataayu diine bu am solo bi lool, ni ko sëñ Moustapha waxe. Di jiital ci nuyoo bi Di jiital ci nuyoo bi ñi nga xam ne ñooy kilifa yi jataay bi, ñoom ñëpp rek, kenn ku ne ñu ngi jaar ci turam, di ko tàmbale ci sëriñ Cheikhouna mii ci sunu wet. Moom xàmmee nañu jëmmam lool, mën nañ koo seereel ak bëgg xam-xam ak bëgg lu baax, ndax jataay yi ñu amal ñaari ci jumaay Tuubaa ji, ci jumaay ji, ci koor gi, ya nga xam ne danaa ko ca taxaw yëpp, ci yëpp danaa ko cay gis tàmbali ba, te xam naa ñooñu noonu lay teewee ca jataay yee yëpp. Kon loolu bëgg xam-xam ak bëgg lu baax rek moo ko waral, ak mboolem ñi ci jataay bi, Cheikh Ahmadul Bachir mi yeeg kilifa yëpp rek, bàyyiwuñu kenn. Ci turu daayira bi di Ahlur Rida, Ahlur Rida nga xam ne mooy turu daayira sëti Serigne Abdou Dia Doyoly. Ahlur Rida nag damay wax ne ñaar la boole, tafaul la, masuuliya la, maanaa ngaat nga la, ngaat ga bokk ci ñooñ ngërëm, ñooñ ngërëm. Ngaat nga loolu yàlla na ko Yàlla dëggal. Waaye masuuliya la nag, ab yan la. Képp ko dugg ci daayira bu tudd Ahlur Rida, day mel na nag sañatoo sa kem kattan génn lu àndul ak ngërëmul Yàlla. Te ngërëmul Yàlla mooy ngërëmul sëriñ bi, ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ne dañ naa ba set wicc ci lépp lu Yàlla gërëmut. Baritu la wax, baritu min kulli shay'in lam yakun bi rida mughnin karimin bihi yasfu li al xaram. Mawduu bi tam bi ñu tëgg ko ni ko sëñ Moustapha waxe, sidqul irada, sidqul iradati inda kibaaril muridin. May sant bu baax sëñ Saalixu Mbàkke mi nga xam ne moo ne ci sama wet, moom lañ ci doon jokkool. May seereel mbooloo mépp ne yitte woon na lool ndaje meeg jataay bi. Ku ko def yitte la, ku ko jox yitte la, jokkoo nañ ci ay yoon. Kon loolu noo ngi koy seereel mboole mbokk yi mu ko àndal. Kon sidqul iradati inda kibaaril muridin, dëgg-dëggi ak murit, dëgg-dëggi ak murit, nan la ko magi murit yi gise woon ak nan lañ ko dunde woon, dëgg-dëggi ak murit. Tam la bu am solo lool ci jamono ji, ndax ñu bari ci murit yi réere nañu lool ak murit. Léeg-léeg sax mu am ñiy nuru ne dañ koy xamle te xamuñu ko, ku leen topp ñu sànk la, li Alquran waxoon: wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah, in yattabi'una illa dhanna wa in hum illa yaxrusun. La ñuy wax xamuñ ca dara. Loolu bari na lool ci yoon wi. Sëñ Bay Jaxate ma nga xam ne ci magi murit yi la bokkoon, wone woon na ne ak murit yombut, te xam na ko. Ci ñiy jàngale ak murit la bokk, waaye nee na ak murit yombut. Daf ne murit dëgg lu yombul. La yombay nga wax ne man ab murit laa te doo ab murit. Mu teg ci ne mën ngaa gis kuy wëndeelu ne ci murit, di teew ci munaasabaat yépp, bu ñu wootee toolee mu dem, màggal mu dem, di yëngu ba dundam nga jeex te du xam lan moo di murit. Mu tax gisal waaja ngi jóg di dox ci murit ba dundam nga farjee mu réer ak murit. Am na lu gën a doy waar lu mu ca teg, mais da nga gis ku jiitu mbooloo topp ko di muritam te moom du murit moom. Gisal waaye ja ngi jóg di dox ci murit ba am ay murit te kat du murit.
Loolu moom defe naa ne lu ñu bari mën a seere la. Kon ak murit, ku ci bëgg a gindiku, da ngay dellu ci li boroom murit gi bind, Sëñ Tuubaa. La mu rëdd na ne moo dig murit, ca lañu war a dellu ñun ñëpp xam ne loolu dong moo dig murit. Sëñ Tuubaa dane: awwalu waajibin ala al muridi taxsilu zaadihi min at tawxiidi. Saa boo jógee ne am murit la, la la jëkk a war mooy wéralal sa imaan, sa ngëm Yàlla ak sa wéetal Yàlla. Yóbbuloo ko pas-pas bu amagut dara, amagut loo nas mu nocci ko. Sëñ Tuubaa nee na nañu jëkk a wéetal Yàlla qabla ishtigaalihi wal infiraadi bi dikri wa waxdahu wa bil jihaadi. Nee na bala ngay jóg di gàdduy kurus ak a gàdduy dolli xasida ki jukki xasida ak lu mën a doon, di dikkar, di jihaata sa bakkan, wéetalal Yàlla ba noppi, wéetalal Yàlla ba noppi. Sunu boroom tàmbale ci wéetal ko, da ngay jëkk xam ne moom dong nga am ak li mu bind, laneen amut. Alxaaliqu wal maxluuq. Te loolu lii mu bind lépp nag ci moomeelam la nekk, lu ko kenn bokkalewul, kenn ko ci doon dara newu ci. Sunu boroom sañ-sañu boppam ak kàttanu boppam lay jëfe, kenn du ko dimbali ci dara. Loolu da nga koy gëm. Mi ngi wax ci Alxuraan ne ñaari wax yu am solo: qul araytum in jaala Allahu alaykum allayla sarmadan ila yawmi alqiyama man ilahun gayru llahi yaatikum bi diya afala tasmaun. Guddi gii nu nekk rek, nee na bu ko Yàlla saraloon mu wéy, suba bañ a ñëw, gan jan Yàlla moo am kàttanul andi leen bëccëg? Jenn kàttan, mi ngi wane kàttanam foofu. Tegaat ca: qul araytum in jaala Allahu alaykum nahaara sarmadan ila yawmi alqiyama man ilahun gayru llahi yaatikum bi laylin taskununa fihi afala tubsirun. Bëccëg bu ñëwoon, bëccëg bay wéy, guddi ñëwut, jant sowut, mu ne jan Yàlla moo mën a indi bëccëg? Jan jan. Loolu kattanam googu da nga koy gëm. Mu ñëw la, ñëwal la yow ci sa bopp, yow jaam bi. Qul araytum in axada Allahu sam'akum wa absaarakum wa xatama ala qulubikum man ilahun gayrullahi yaatikum bi. Bu Yàlla jële woon sa dégg bi ngay dégg, bu ko dindi woon, dindi sab gis, gisatoo, kasta sab xol, jan Yàlla moo la mën a dellu si loolu? Jenn. Sëñ Tuubaa ne tawxiid jooju, kàttanul Yàlla googu, da nga ko war a yóbbuloo, da nga ko war a yóbbuloo yow murit bi. Bu ko defee nag, lañ ca war a dolli lépp nag ci moomeelug Yàlla gi, ñu xam ne nguuram gi kenn bokkaale woo ko ca. Walam yakun lahu sharikun fil mulk. Sëñ Tuubaa wax na ko ay yoon, boo demee Jaalibatul Maraaxib: yaa waaxidan fil mulki lam yusharaki, ak yaa man lahul xalqu bila musharaka. Kon ko topp Sëñ Tuubaa, la nga war a jëkke mooy wéral sa tawxiid, sa gëm Yàlla ak sa wéetal Yàlla. Nee na boo noppee nag, dem ca nag ca la nga xam ne dem ci fiq nag, gannaaw imaan, tawxiid, fiq moo ci topp, muy lislaam. Moo tax mu ne: wa baadahu tasxiixu maa yusaxixu bihi furudul ayni fi ma sarraxu. La la war ci sa jëmm ci farata, nga dem jànge ko nag ba xam ko, ba xam nooy jaamoo Yàlla ci kaw suuf, ka tuhri wa siyaami wa salaati wa xajji baytillahi wa zakati. Ponk yépp nga jéem a xam bu ci na nañ koy defee. Nee na yow murit bi na nga jëkkee loolu. Loolu mooy xam na ñuy jaamoo Yàlla te ci kaw suuf te di ko jaamu. Boo noppee nag, nee na boo dee soobu nag, nga soog a soobu nag. Wa baadahu yasluku in raamal wusul ala yaday mukammilin yaqfu rasul. Boo noppee nag nga sóobu nag sëriñ bu mat sëriñ, nga sóobu ci loxoom, sëriñ boo xam ne yaqfu rasul la wax, fa yonente bi tegoon tànkam lay teg tànkam. Nun nag, nun murit yi, Sëñ Tuubaa moo ne ci sunu kanam, mooy sunu sëriñ. Wasaa ay li ci des yépp suñu digg ak Sëñ Tuubaa la ñu dox. Kon am nañu sëriñ bu mat sëriñ ba noppi. Te Sëriñ Tuubaa nag mooy tarqiya moom ci boppam. Am na ku mas a laaj Sëñ Habibu Mbàkke imaam, ne ko: jamono ji kan mooy tarqiya murit yi? Sëñ Habibu ne ko: laajoon naa ko Sëñ Daam Abdourahman Lo, mu ne ma murit bu ne ca la nga war a ne, mel na nga war a mel ba tarqiya yéege la jot, Sëñ Tuubaa ci boppam moo la yéege. Kon Sëñ Tuubaa mooy sëriñu murit bi, murit yi. Bu noppee nag, Mu soog a soobu nag yoonu tasawuf, mooy ak murit nag, ak murit. Sëñ Tuubaa dafa bindoon Maam Thierno, Maam Thierno Ibra Faati mi nga xam ne manees naa wax ne mooy dalil bi. Na Sëñ Tuubaa bëgg murit bi mel, Maam Thierno mel na ni. Waaye mas na ko yónnee ay abiyaat yu yàgg di ko wax tasawuf, te mooy ak murit rek, la ca bokk ak la ca bokkut. Ne ko: laysa tasawufu lubsa suufi tarqauhu wala bukaaka in ganna almugannuuna wala siyaaxan wala raqsan wala taraban wala tiraban kaan qad sirta majnuna. Ne ko Ceerno, nga xam ne tasawuf soli sagar bokku ci, wala soli sagar dong du tasawuf. Ci jamono ji mën nga ne soli naat ak soli mayluus ak takki maxtoog soli laafa, loolu dong du murit, loolu dong du murit. Mu ne boo déggee ay jàng ki waxtaan ngay yuuxu, loolu dong dug murit. Yuuxu dug murit, di fecc moom waxaale wu ko, di dajjantu. Mu ne yooyu yëfi, Sëñ Tuubaa ne ko yëfi dof sax la gën a niru yooyu, yëfi dof. Ne ko lan mooy tasawuf, lan moo dig murit? Bali tasawufu an tasfu bila kadarin wa tatbaa al xaqa wal qur'ana wa diina. Ne ko tasawuf mooy nga sell, sell ci biir, sell ci biti, te dara du la rax, te topp dëgg nag, topp dëgg te mooy alquran ak diine. Dëgg nit ko da koo jéem a topp ci boppam ba noppi, biir ak biti, dëggu, bañ di wéy ci parparloo. Lépp lu yëngu nga xool la cay dëgg nga topp ca. Dëgg nag ci murit la ca gën a gaaw mooy dellu ci Sëñ Tuubaa. Lam waxoon ne wax naa ngeen dégg, jëf naa ngeen gis, bind naa bàyyi fi. Loolu ku bëgg a xam dëgg, booy boo nga dellu ca loola, te du génn lislaam, du génn alquran, du dellu, du génn sunna. Mu tegal ko ca ne ko wa an tara, wa an tura xaashian lillahi muktaiban ala dunubika tuula dëhri mahzuna. Foo toll nag na nga tal sa bopp, say bàkkaari bopp ak sa sikki bopp na nga ko tal. Waaye sa yoon bu mu ne ci sikki keneen ak bàkkaari keneen. Boo déggee kuy jàng suratul falaq di ko jaxase, yow ndax mokkal nga ko? Yow na la sa bopp dal tal ba noppi. Talal sa bopp ndax mokkal alquran bala ngay lijjanti ku ko mokkal ak ku ko mokkalut. Boo gisee kuñ ne def na dara, wax na nangam, bind na nangam, jëkkil sa bopp ba xam yow foo toll ca loola. Sëñ Tuubaa ne ko na la sa bàkkaari bopp doy ak sa sikki bopp. Bu la doyee rek mën nga ca jeexal sa duntu sax, te la nga ca bëgg doo ko ca am wala ca lay yem. Kon murit, tur yi muridullah mooy jóg wuti Yàlla. Lan moo tax ñuy jóg di wuti Yàlla? Lan moo ko waral? Dëgg-dëgg bànneex ci Yàlla rek la nekk. Dëgg-dëgg bànneex. Leneen luy nuru bànneex, bànneex lu ne boo ca nekkoon ba doyal ca, duutu bëggati mu jege la. Yàlla rek la nit di dund ba ci lalab sukuraatam di yëg bànneex boobu. Di Yàlla mooy tax ak àdduna ak tax ak àllaaxira. Nu war a wuti Yàlla ngir ab taaram moom sunu borom ak taarub jëflanteem, ak taarub jëflanteem. Àjjana li muy neex neex, taarub Yàlla tax na nga xam ne lu ne nga fa, wa fiha ma tashtahihi l anfusu wa taladdu l ayun. Lépp lu bakkan bëgg bëgg ma nga fa, lu bët bëgg a gis ma nga fa. Lahum fiha ma yashaun, ci gàttal lu ngeen bëgg ma nga fa. Waaye li muy neex neex, bis ba waa aljana di gis seen boroom, dañuy fàtte bànneexub aljana. Wujuhun yawma idin naadira ila rabbiha naadira. Yonente bi ne woon na nii ñuy janoog weer wi ci kaw, waa aljanna danañ ko janoog seen borom ëllëg ca biir aljanna. Waaye day neex ci ñoom ba ñu fàtte, mooy lilladina ahsanul xusna wa ziyaada. Waaye gannaaw taarub jëmm joobu tax ñu war a wuti Yàlla, taarub jëflanteem, rafetug jëflanteeg sunu borom digganteem akub jaamam. Boo defee lu tuuti mu fayal la ca lu bari lu kenn xamul nu mu toll. Ni ko Sëñ Tuubaa waxe ne, ko Sëñ Tuubaa waxe raw: subhaana rabbiya alladi yuti al jazil ala al qalili wa lahu qasdu sabil. Loo def lum néew néew, misaal na ko ci Alquran: masalu alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudaa'ifu liman yashaau wallahu waasiun alim. Nee na xoolal ci misaal ni Yàlla di fayee bàyyikat bi jël benn fepp dugub ji ko, mu sax di juróom-ñaari gub, gub wu ne def 100 pepp, wenn fepp mujj di 700 fepp.
Te misaal la rek la joxe, nee na misaal, waaye na muy fayee sax mën naa ëpp loolu. Xoolal taarub jëflante boobu di suturaal jaam bi ay ayibam. Kenn ku ne xam na ci boppam ne def na loo xam ne bëggul kenn xamal ko ko, te wóor na ku ne Yàlla xam na ko. Yaalamu sirrakum wa jahrakum wa yaalamu ma taksibun. Waaye mu suturaal ko, te mën na ko suturaale noonu ëllëg, di ko jéggal jaam bi lu mu mën a def ci àdduna, bàkkaar lu mu rëy rëy, li fekk mi nga ànd akum xelam ak nooxam ak noyeem, tuub weesut, nee na ko boo tuubee jéggal la. Sunu Borom nee na jaam bi loo mën a def, lu mën a doon, bul naagu, Yàlla day jéggale. Laa taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaxfiru dunuba jamian, innahu huwa algafuru rahim. Yemul ci jéggal la, waaye la nga defoon ci ñaawteef yëpp mën na koo soppi aw yiw. Yubaddilu llahu sayiatihim xasanaat. Xool leen taarub jëflante boobu. Loolu moo tax nit Yàlla yi dañuy jaamu Yàlla ngir bëgg Yàlla, ngir taar boobu. Am na ci koo xam ne dafa waxoon ne jaamu Yàlla ba faatu mu dugal ko sawara moo ko gënal mooy ko ba faatu mu dugal ko aljanna. Kooku jëmmi Yàlla ji la bëgg. Kon loolu mooy ci misaal murit. Murit mooy sidqu tawajjuhi ilallahi qalban wa qaalaban, dëgg dëgg jublu Yàlla sa biir ak sa biti, ngërëmul Yàlla dong di sa yitte, na ci sam xel, na ci sab xol, na ci saw yaram di sa yitte. Lépp na nga di ko def ngir sàkkoo ko ngërëmul Yàlla kërug ëllëg. Murit yàgg na fi, baatu murit, sëriñ su jëkk sa waa tasawuf ña leen toppoon ñëpp ay murit la ñu tuddoon. Boo delloo seen téere yu jëkk ya, baatu murit da cay feeñ. Waaye Sénégal nag dem nañ ba fuñ nee murit ñun xam ne waa kër Sëñ Tuubaa yi lañ, ndax dëgg dëgg yi lañu melowoo, nañu melowoo melow dëgg dëggi murit, te mooy murit yu jëkk ya. Murit gi Sëñ Tuubaa moo ca jiitu. Sëñ Tuubaa moo jëkk di murit, moo jëkk yittewoo Yàlla. Sëñ Tuubaa dafa bind ne: walam azal mundu aqaltu taaliba maarifatan billahi jalla taiba. Nee na ba ma xàmmee ba tey mosuma dañ di yittewoo xam Yàlla, di yittewoo Yàlla. Sëñ Tuubaa ak yittewoom Yàlla ak wan gannaaw mbindeef yeeg àdduna, demoon na ba ñu ne ko ba ñuy wax naan moom kat yaram wi daa neexut, yaram wi daa neexut, tudde woon nañ ko noonu ku dese, ba mu def ca genn xasida: qaalu safihun li gaddi anhumu basari wa ragbati an dawil isyaani fil bashari. Nee nañu dama dese ndax lan? Li ma leen wan gannaaw la ñu nekk nekkuma ci, ak li ma wan gannaaw képp ku ma xam ci moom ak def lu naqari Yàlla ci mbindeef yi. Loolu tax nañu ne dama dese. Qaalu safihun tafwidi ila maliki amri anil kawni fi safwin wa fi xadari wa fi kadari. Nee nañu dama dese ndax li ma jël sama lépp wéer sama boroom, ëwma soxla ci mbindeef yi, mu neex nag ak mu naqari. Qaalu safihun li xubbi xaaliqi maliki walam akun lil baraya ashtaki darari. Nee nañu dama dof ndax lan? Li ma bëgg Yàlla mi ma bind moom ma, te du ma jàmmat mbindeef lor. Qaalu safihun li kawni lam axaf ahadan wa ma rajawtu siwa arrahmani dil bashari. Nee nañu dama dof ndax lan? Li ma ragalul kudul Yàlla, yaakaaruma kudul Yàlla, tax na ñu dem ba ne dama nitoo di ko. Ca mujj ga mu ne: alhamdulillahi id kaanat safahatuna idamatal wirdi wala adkaari wala fikri. Sama dese gi sant naa ci Yàlla ndax saxal dog yu ma koy jaamoo dong la, ak di ko xalaat ak di zikar. Noonu la demee woon bañ ko Maam Mor Anta Sali, xam ngeen ne dafa nekkoon kuy conseiller Lat Joor. Ba ñu dajee Saalum, Lat Joor gis ci moom diine ju wér ak xam-xam bu wér, mu sàkku ci moom mu ànd ak moom dem àttali ko, maanaam di diisoog moom ci wàllu diineem. Ba mu fi jógee nag, Maam Mor Anta Sali rahimahullah, ñu ne Sëñ Tuubaa ay ca ñu yóbbu la ca buur ba, nga féete ko fa ko sa baay féete woon, mooy xaaloolu yarkan la ca tontu woon. Lépp di wane murit gi Sëñ Tuubaa yàgga doon, jublu Yàlla, wan gannaaw lu dul Yàlla. Qaalu yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaïsa tughni kullama xiini. Nee nañu ma jàngal, moom moo ko tuddee jàng, waaye ñoom jàpp nañ ne sax du jàng. Dem ci wunti boor yi, boo fa demee loo bëgg da nga ko am. Mu gàntal ne: fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya gayri l ilmi wa diini. Ma ne Yàlla doy na te doyloo naa ko, doy na ma te doyloo naa ko, te.
Te lu dul xam-xam ak diine awma ci yitte. Te jamono yi muy tontu lii kat, lu ko jiitu tuuti rek amoon na yitte ñetti dërëm ngir téere bu mu bëggoon a jënd. Téere bu mu bëggoon a jënd ci benn naar, ànd ak maam Thierno ak sëñ Masamba Diop Sam, wër tundu Kajoor ak Njaambur gépp, amul ñetti dërëm yu mën a jënd téere ba. Nee na yoon wépp menn mbaam la ko fa nit jox, menn mbaam. Ba mu ñëwee, jenn doomi bàjjanam la ko may. Jamono yi muy gàntal teraanga ju toll nii, mel na tey rek ñu ne la nan la yóbbu ca Macky Sall nga nekk conseiller am, noonu la teraanga ji toll. Mu gàntal ko ngir murit gi mu doon, soxlawul lu dul Yàlla. Kon moom moo jiitu ci murit gi. Ba ne ca loola ba gannaaw Maam Mor Anta Sali nag, yonent bi jox ko ndigal ne ko lii nga nekk, lii nga nekk nag, sóob ci dong yii nga yor, sóob leen ci. Rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi dars. Bul yamateeg moom ci njàngale, yamateeg ñoom ci njàngale mi, waaye sóobu leen ci lii, sóobu leen ci lii nga ne. Ci la woote yoonu murit nag. Ku njàngum kese andi woon, wutil foo jànge ci njàngum kese. Ku bëgg li ma bëgg nag, falya sir bi sayrina, na ñëw ñu dem topp ma. Daara ja ñenn ñi jébbalu, ñenn ñi dem wuti fuñ jànge ji. Waaye dañuy tënk loolu, ñëw ci mafhumul irada bi ñuy nga xam ne mooy thème bi. Irada buñ ko waxee mooy lan? Sëñ Tuubaa leeral na ko. Xaddul iradati bi qawli saada tarkul muridi ma alayhi al aada. Nee na murid bu xasee soobu duutu tënku ci aada nag léegi. Léppam ci Yàlla lay jëm, duutu tënku ci aada. Idil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani xaytu qasada. Nee na murid bi wurte am yi soxla ci lu dul ngërëmul Yàlla. Jëfi aada yi muy def lépp sax day soppalikook jaamu, ndax yéene ja yéeney jaamu la cay am léegi, waaye du doon aaday kese. Fu mu jóg di fa dem, aaday kese du ko fa yóbbu, waaye ak jaamu Yàlla ko fa yóbbu. Loolu moo tax Sëñ Tuubaa digaloon murid bi lu muy def na ca jiital yéene. Yéene dong nga teqale jëf yi. Boo duggoon ci sa wanag sangu ba set, la koy wuuteeg sangu farata mooy yéene ja. Boo jàng woon, la koy wuuteel ak njàpp mooy yéene ja. Boo xëyoon fajar lekkoo naanoo ba jant bi so ngir da nga koo tëlut, xëy na du tax ñu tudde ko koor as-siyaam, ndax amoo yéene ja, te moo naa yàgg ko war a yam, waaye du tudd koor. Moo tax Sëñ Tuubaa nag ngir murit bi tuxaale jëfam yépp mu dem ci jaamu, moo tax mu digaloon murit yi ñuy jiital yéene ci lu mën a doon. Moom ci boppam moo ca jiitu. Dem na ba ne samay nelaw, samak lekk, samak naan, lépp ak njub la. Lépp la ma cay jële ci yoolu mooy yoolu ñu baax ña, la ñuy def ci seeni jaamu Yàlla. Nawmi wa akli wa sharabiya rashad wa gayruha ujuru mughnin an nashat. Nee na lu ma def ci jëfi aada yooyu rek ab yool lay doon. Yanqaadu li fi jumlatil aadaati ajrul kiraami wa rida saadaati. Loolu la wax. Kon murit bi nag bu xamee ak murit ba noppi ba suubu nag, la muy jëkk a def mooy jaayante. Magi murit ya dañ daa jaayanteeg Sëñ Tuubaa. Ci lan lañ daa jaayanteeg moom? Ci lan? Lu mat a xam la. Murit bi war naa xam magi murit ya ci lan lañu jaayante woon ak sëñ bi, ak sëñ bi ci lan la leen nanguloon seenug jaayante. Cheikh Adama Gueye nga xam ne wax nañu ne moo jëkk a jébbalu, moo jëkk a jaayante. Ba mu ñëwee di jaayante, Sëñ Tuubaa daf ko ne: bu fekkee loolu nga bëgg, ma nangul la jaayante gi, fa chammir anil ahli wal maal, wogul nag te wan gannaaw luy njaboot ak luy alal. Ne ko dëddul àdduna, wa aqbil ilallahi wa daaril axira, jublul Yàlla ak kërug ëllëg, waaye àdduna bu mu doonati sa yitte. Loolu dong mooy charte bi ma lay tegal ngir ma man laa nangul sa jaayante. Cheikh Ibra Fall, lu mel noonu la ko Sëñ Tuubaa waxoon. Sëñ Bachir wax na ci Minanul Baaqil Qadim ne Cheikh Ibra ci boppam moo ma nettali, xakaa alayya muriduhul kabir al Cheikh Ibrahim Fall, noonu la ko waxee. Muridam bu mag ba Cheikh Ibra nee na ma, ba ma ñëwee ci Sëñ Tuubaa, la ma jëkk fasanteeg moom, jaayanteeg moom, nee na dama ko ne, Cheikh Ibra nee na dama ne Sëñ Tuubaa, dara génnewuma sama kër lu dul sàkku sëriñ bu ma mën a àggale ci Yàlla. Kooku boroom yitte la, jóge këram génn ngir wuti ku ko àggale ci boroomam. Ne ko koo xam ne leerug dëgg dana feeñ ci moom, koo xam ne dana jañ lëndëmug mbindeef yi, te màndargay dëgg itam dana feeñ ci moom. Ku mel noonu daal lay wër. Ku mel noonu nag, bu ma ko wëroon ba àdduna daj gisuma ko, waaye ñu wax ma ne bàmmeelam a ngi nii, Loolu rek laa am ci moom, waaye wóor na ma ne melo yaayaa ngi ci moom, melo yooyu mi ngi ci moom. Cheikh Ibrahima ne Sëñ Tuubaa bàmmeelam boobee dong ma gis, sama yitte dana ma mën a may ma am li may wut ca moom, sama pëstéef. Kooku loolu la Cheikh Ibrahima wax Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ba mu koy nangul jaayante ga ne ko man mii yidde ki nga xam ne moom laay xeeñtu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sëriñam, bu ma amul woon ci moom lu dul asamaan sii ma wóor ne daana ko tiim ak biddiw yi ma wóor ne daana leen xool, doy na ma sama positif, doy na ma ma am ci moom la may wut. Daal di wax Cheikh Ibra ne ko nag, Cheikh Ibra moo jëkk ne Sëñ Tuubaa maa ngi jaayanteeg yow ci ne dara soxlawuma ko ci àdduna, dara lu toll na benn kawar soxlawuma ko fi, benn kawar. La may jaayanteeg yow mooy Yàlla, innama hammillah wa daarul axira, sama yitte Yàlla la ak kërug ëllëg. Moom it loolu la ko wax. Sëñ Tuubaa ne ko kon nag booy boo nga wogo su yewit, charte bi ma lay nangul jaayante gi mooy jëfe ndigal bàyyi tere ak yéegal sa yitte jëme ci Yàlla. Ne ko bul yaakaar ci man nag, bul yaakaar ci man dara ci àdduna lu mu néew néew, mbaar mu lay keral sax bu ko fa yaakaar, waxuma la kër ak njaboot. Kon Sëñ Tuubaa daawul jaayante ak mag ñi daray àdduna. Kon murit boo dégg mu naan ñaanal ma ma bokk ci milliardaires yi Sëñ Tuubaa yi, xamul ak murit, xamuluk murit, loolu du murit. Sëñ Daaru Xasan Njaay, Sëñ Daaru Xasan Njaay waxoon na njabootam ne leen na ngeen góorgóorlu bu baax ci taxawal farata yi ak lu ngeen mën ci nawaafil yi. Sëñ Tuubaa mii kat diirub li ma nekk ak moom musuma digal dara loo xam ne da koy bijjil, da koy indil njariñul àdduna. Lu ma mas a digal rek lu may jariñ sama diggante ak sama borom lay doon. Sëñ Daaru Xasan mas na ko wax. Noonu la Sëñ Tuubaa ande woon ak magi murit yi. Magi murit yi Sëñ Tuubaa dana leen woon saxaaba yi ñooy seeni bàyyi ci diine, saxaaba yi la leen royloo woon. Ay seekal dox na digganteem ak seen digg ak saxaaba yi, waaye ngir seen yitte kawe dana leen woon saxaaba yi ñoo seeni bàyyi. Te booba mooy ba murit gi soo ko tàmbali, ñu sonal leen lool, di leen génne, di nangu seen alal, di leen dóor. Ñu dem jàmbat ko Sëñ Tuubaa, ñoom magi murit yi. Mu ne leen saxaaba yi daj nañu lu raw loolu tal deltuwuñ gannaaw, génn nañu leen seeni kër, nangu seen alal, tuur seeni deret, te tuxuwuñu, randuwuñu lu mu néew néew. Te ñoom nag ñooy seeni baay ci diine, ñoom ngeen war a roy. Saxaaba yim ne leen ñooy seeni baay ñooy ñan? Ñan ñooy saxaaba yi? Seeni melo mat naa xam tuuti. Sayyidna Abubakar as-Siddiq mi ci jiitu, benn bis ci njëlbéenug lislaam taxaw ni di xutba, di woote ci Yàlla, ñu fekk ko fa dóor ko, Utbatu bnu Rabi'a fekk ko fa dóor ko dóor yu metti yéefar yi, ba mu tàggoog sagoom, xamatu fu mu ne, ba ñu yanu ko yóbbu këram, di ko woo munta wuyu, munta wax, ba ca mujjug bëccëg ba la soo ko wax. Waaye ba mu waxee lam jëkk a wax mooy noo yonent bi def, nan la yonent bi def ci lu mu ne, mbaa mi ngi ci jàmm. Ñu yëkkati ko, lëng ko, munta dox, yóbbu ko ba ca yonent bi mu gis ko, soog a am jàmm. Mu Seydina Abubakar noonu lañu amee woon positif. Seydina Omar, yonent bi woote na ab xare, mu jël mbubum koŋ mi koy fegal jaasi yeeg xeej yi, su jël ko jox ko menn mbokkam, doomi baayam, ne ko sol ko. Doomi baayam ja it delloo ko ko, ne ko li nga bëgg laa bëgg, soxlawuma ko. Ñoom ñaar ñëpp ñu bàyyi fa mbubum koŋ ma, jaayi seen bëkkan seen borom ngir positif yu kawe. Moom la Sëñ Tuubaa di wax, ñoom ñëpp dañuy mel ne dañuy xëccoo deega, kenn ku ne rek taxaw, benn mu nërmelu mbaa ñu nërmel ko. Tanaaza'u al-mawta maa wal kullu minhum shajua yabghi liqaa aw yusraa li xubbi maahil xumami, ngir sopp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Positif yooyu Sayyiduna Suhaybu ibnu Sinaan ar-Rumi ci saxaaba yi la bokkoon. Ba muy gàddaay di fekk yonent bi, yéefar yi dañ ko topp, mu ne leen naa leen tegtal fu sama alal nekk, ngeen dem jël ko te bàyyi ma ma dem. Tegtal leen alalam, ñu ne ko acca, mu tegtal leen fa alalam jépp ne, ànd ak jëmmam cundum, dem fekk yonent bi ñu séddoo alalam. Ba mu agsee yonent bi ne ko rabihal bay yaa aba Yaxya, rabihal bay, li nga jaay sa boroom njaay mi tono na, bénéfice na. Ci la ko jàngale aaya jooju wàccoon, wa min annaasi man yashri nafsahu ibtigaa mardatillah. Am na ci ñoo xam ne dañoo jaay seen bopp jënd ko ngërëmul Yàlla. Ci Sayyidina Suhayb moomu wax nañu ci la aaya jooju wàcce woon. Kon saxaaba yeeg Abdullahi baayam moo doon rësul munafiqin, Abdullahi ibnu Ubay Ibnu Salul moo doon baayam. Benn bis toog na dégg yonent bi di jàmbat baayam ngir sonal gum ko sonal. Mu ne ko: "Giñ naa ci Yàlla ne boo ma joxee ndigal ma dem andil la boppam, bopp baayam, dagg ko andil ko." Yonent bi ne ko: "Ëpp naa def, doxalal njekk, doxalal njekk sa digg ak sa baay rek." Saxaaba yi pëstéef yooyu lu ñu amee woon. Ba ci saxaaba yu jigéen yi, ni mu ne góor ñi, góor ñooy seeni baay, jigéen ñi it, jigéeni murit yi, saxaaba yu jigéen ñooy seeni ndey. Sayyidatuna Ummu Habiba, doomi Abu Sufyaan la, soxna si yonent bi la woon, ci ummahatul muminin la bokkoon. Benn bis Abu Sufyaan baayam ñëw na ngir gis yonent bi ngir lum ko soxlaa woon. Ba mu ñëwee ci néeg doomam bëgg a toog ci lal bi, Ummu Habiba xëcc ko ngir mu bañ a toog. Mu ne ko: "Man nga jombale lal bi wala lal bi nga ma jombale?" Mu ne ko: "Bal huwa firashu rasulillah." Lal bi jomb na la ndax lalub yonent bi la. "Wa anta mru'un najisun mushrik." Te yow sobe nga ndax yéefar nga. Baayam la wax loolu. Saxaaba yi positif boobu la ñu amee woon. Am na ca keneen ci wàllu Ansaar, jigéen la. Xare Uhud. Xare Uhud dafa metti woon lool ci jullit ñi. Ñu rey ca baayam moom soxna soosu, rey ca ndeyam, maanaam rey ca baayam, rey ca boroom këram, rey ca mbokkam, rey ca doomam. Ba mu taxaw gis leen, gis na ñi ngi tëdd, rey nañu leen. Xam nga xare boobu dañoo siiwaloon ne rey nañu yonent bi ba yuuxu ya bare. Waaye ba mu gisee ñooñu ñu rey mbokkam yooyu, amatu ci ñoom soxla. Daf ne nu yonent bi def? Yonent biñ na rey nañ ko, anamu? Ñu tegtal ko ko, wan ko ko, ne ko ma nga ne. Mu ñëw ba ca yonent bi ne ko: "Laa ubali ida salimt." Lu mën a xew, maanaam rey nañu baayam ba mu janoog moom, rey boroom këram ba mu janoog moom, rey doomam, rey bokkam. Waaye loolu lépp mu ne ko boo muccee rek, yi ci des yëpp woyof na ci man. Saxaaba yi pëstéef yooyu la ñu amee woon, ba ci jigéen ñi. Kon ñoom ñëpp loolu mooy seeni melo, pëstéef yooyu. Xoolal xare Xandaq, moom la ñuy wax xaswatul Ahzab. Yéefar yi Banu Nadir dañoo demoon sàkku ci yahudi Banu Nadir, dañoo demoon sàkku ci seen mbokki yéefar yi ndimbal, ñu coalisé ak ñoom ba mat 10,000 yéefar ñu jógee, ñu ñëw ngir dal ci kaw jullit yi ci Madina, dal ci seen kaw. Waaye ba leen saxaaba yi gisee ñu ñëw di 10,000, saxaaba yi ëpp 3000 ñoom. Waaye luñ ca teg, qaalu haada ma waadana Allahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu wa rasuluhu wa ma zaadahumu illa imaanan wa taslima. Na leen neeñ kuréel yi di ñëw day, la ñu Yàlla waxoon dëgg la, moo ko bi yonantam. Lu mu leen waxoon, Yàlla da leen diggoon ne fitna ju rëy dana ñëw, waaye dana leen dimbali. Moo tax bañ gisee kuréel yu bari ya, mu ne la Yàlla waxoon ñëw na ak yonantam, kon lañ waxoon dëgg la. Sunu Borom na dolliwu leen lu dul pëstéef, ngëm Yàlla ak pëstéef rek la leen dolli. Ñooñu la Sëñ Tuubaa ne murid yi ñooy seeni baay. Kon pëstéef yooyu la murid yi war a amee. Kon bu ñu seetee loolu, danañ gis ne na Sëñ Tuubaa toppee yonent bi, murid yi toppee ko saxaaba yi. Kon dëgg dëgg murid yi ñooy ahlu sunna wal jamaa, dëgg dëgg ñoo topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa wax na ko ci xasida gi fi nii, ne ko hidaaya ba saxaaba ya ànde woon ak yonent bi nga ma jox, qad qutta li minka yaa haadi hidaayata man qad saaxabul Mustafa al Muxtaara yallahu. Murid yi kon saxaaba yi ñooy seeni royukaay. Nan la murid bi nag bu xamee murid ba jaayante ba noppi, nan la war a jëflanteeg sëñ bi nag ba am li mu bëgg? Ñett yi mooy ñett ya ca bayit wa ca Xoqal Bukaawu. Xoqal Bukaawu, Sëñ Tuubaa ca la leeral la melaw murid na muy àndeekub sëriñam ba am la mu bëgg. La taxoon mu bind ko mooy, te Xoqal Bukaa weeru koor wi mu ko taalifee la jëkk a gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii ci Tuubaa, mooy juróom-ñaari at yu jëkk yi. Xoqal Bukaa xasida gu am solo la. La taxoon mu taalif ko mooy Qaadi Majaxate Kala, Qaadi Majaxate Kala, boroom xam-xam bu mag boobu, moo yónni woon ko ñu wax Abdullahi Ñaan ci Sëñ Tuubaa ngir yittey àdduna. Ba mu ñëwee nag, yeex a gis sëñ bi lool, sëñ bi tëju nam jafe woon. Sëñ Abdullahi Ñaan moomu jaaxle, ndax daa miinut ñu koy tëju ci benn bunt. Ndawul Qaadi Majaxate Kala. Qaadi moo doon kilifa réew mi daanaka. Niti xam-xam yeeg niti nguur yi, kenn ñëpp, ñoom ñëpp ko joxoon war ma. Mu yónnee ci Sëñ Tuubaa ñu tëju ko, nangu munta agsi. Mu jaaxle ngir loolu ba xaw a mer, ngir miinut ñu koy tëju ci benn bunt. Ba sëñ bi génnee itam, taxul waxtaan wa yàgg.
La ko xaadi yónni woon daal, la ko xaadi yónni woon, fajal na ko ca lam ko ca mën a fajal. La ca des nag mu ne ko, mu wax ko ngànt ya. Te it jàmmante ba bariwut. Sëñ Tuubaa mayu ko yitte lool. Loolu it gën koo merloo. Mu ne ko nag lii ma la wax, boo demee na nga ko wax sa sëriñ ba la yónni. Ndax nekkal ci dëgg ca seet Yàlla, boo dee seet Yàlla ku la mën a mere du la wàññi dara. Ne ko nag boo na nga xam ne lii ma nekk ba tax ma ñàkk jot du daray àdduna, daray àdduna taqu ci. Laneen a ma tax a ñàkk jot. Sama ñàkk jot gi, sama tëju bii, janeen yitte la ju ma yitteel, waaye daray àdduna bokku ci. Loolu nag ndawul xaadi loolu nag dem wax ko xaadi. Xaadi ku yeewu la woon, borom xam-xam lool te yeewu. Daana dimbali Sëñ Tuubaa ci njëlbéen ci luxal arabiya. Ba mu lay wax xaadi nag ba nga xam lii ñàkk loo jot Sëñ Tuubaa lan la. Li ko ñàkk loo jot lu mu, ndax daa bokk ca gaaña wala daa aw tànki gaaña. Mu sànni ko bayit wu jëkk wi: xuqal bukaau ala saadaati namwaati, tabkil araadi alayhim kas samawaati. Wenn bayit woowu la sànni Sëñ Tuubaa, yónnee ko ko. Sëñ bi wéy nag: abki alayhim wa arju fil bukaai gadan ridwaana man fihi gaabu bil xalaawati, ba xasida ga jeex. Di ci wane melaw mag ña. Waaye ci dëgg-dëgg melaw boppam la ciy wane ak melaw ña ko topp, ña muy tërbiya. Seenu melo mooy melaw wa ca xuqal bukaa. Kon melaw magi murid ya mooy melaw woowa. Sëñ Tuubaa ca biir téere ba la waxa ne ñett yi la murid bi war a àndeek sëriñ bi matub sëriñ. Ñett yi bu ko amee rek lam bëgg dana ko am. Tuuba li abdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyati. Ñett yëpp ngay boole. Aw dana ñëw amee maanaam wa ak nangam. Kon nañu jàngat mag ñi ci ñett yi. Nan maanaam al xidma, al mahabba, al hadiya. Nan la mag ñi liggéeyale woon Sëñ Tuubaa? Nan lañ ko bëggee woon? Nan lañ ko daa joxe addiya? Sëñ Tuubaa nag boo koy liggéeyal, la daa jiitu ca lam muy joxoñ mag ña mooy dañuy sàmmoonte ak àq Yàlla ci liggéey bi. Xidma buñ ca nekkee, lu liggéey ba kaw a kawe, lum kaw a kawe, waxtu julli bu jotee, danañ bàyyi li ñuy def dem julli ci. Képp koo xam ne nekk nga ci liggéey, waxtu julli jot, julli ji wa di àggale, boo ñëwee la nga jot a def ci diggante ba lépp, sëñ bi day joxe ndigal ñu yàq ko. Bu deew sàkket dañ koy tiri, bu deew seng dañ koy dajji. Loolu koo ko def bu ëllëgee duutu ko def. Ku sonn ci liggéey, sonn ca xereñe ko ba noppi ñëw ñu yàq ko, bu ëllëgee duutu ko def. Yar boobu la leen Sëñ Tuubaa daan yar. Weeru koor noonu, sëñ Bachir wax na ci Minanul Baaxil Xadim, nee na Sëñ Tuubaa weeru koor ku wóorut du la defloo dara, noonu la ko waxee, ku wóorut du la defloo dara. Kon xidma bi da leen daa gëtën ci ñuy sàmmonteeg àq Yàlla. Liggéeyal Sëñ Tuubaa li muy kawe kawe, fu waxtu julli jotee sëñ bi leen di jox ndigal ñu bàyyi la ñuy def dem julli ci. Yar boobu lañu àndaloon ba biñ ko indee Tuubaa di ko jébbal boromam, guddig àllarba googu, 20 fan ci Muharram. Dañ caa nekk ba waxtu julli jot, ba njëgënal des ci julli suba jot. Kenn nodd, ñu bàyyi la ñuy def lépp, la ñuy def lépp ñu bàyyi ko, ak ne Sëñ Tuubaa toll ci ñoom, waaye dañoo bàyyi la ñuy def lépp dem julli ci. Bañ noppee am ca ku ne moom kat moo ñu ne woon lu ngeen di def ba julli jot bàyyi leen ko dem julli ci. Kon liggéeyal Sëñ Tuubaa it da leen ci daa sartal loolu. Daa leen ci sartal it ñuy ànd ak ñu koy teg ci sunna. Am na ñaar yu yonent bi fonkoon, basmala ak tayaamun. Lépp looy defal Sëñ Tuubaa da nga wax bismillah bala ngay tàmbali. Boo yëkkati da nga ko wax, booy teg da nga ko wax. Am na ko ko mas a indil aw ñam, teg ko, kooku xamul aada ja, waxut bismillah. Sëñ bi ne ko yëkkatil. Du ngeen dañ di ma indil xeeti ñam yi nga xam ne ñoo médd, ñoo médd laa yemale. Ne leen ñam wuñ tuddul Yàlla ñoo moog médd a yem ci man. Ci loolu la leen daa yar. Ndayjoor itam noonu, ndayjoor loo koy mas a jox wetu ndayjoor nga koy féete. Sëñ Bachiru nett na ci téere bi ne ku ñuy wax Sëriñ Mouhamad Fall mas na maa yónni yóbbante addiya ci Sëñ Tuubaa. Nee na ba ma ñëwee ba jub ko fekk booba poche yi càmmoñ lay féete. Ma dugal sama loxo ci sa wetu càmmoñ gi bay génne, nee na mu xool ma gëdd ma ne ma ndax noonu la. Nee na ma rus, daal di wëlbati addiya ji jaarale ko ci sama wetu ndeyjoor jox ko ko. Kon liggéey bi da day bëgg ñu cay sàmm ak Yàlla, di ko dëppaleeg sunna. Képp ko liggéeyal Sëñ Tuubaa na roye magi murid ya ci loolu. Bu ko defee itam liggéey ba la ci jiitu mooy dëppoog moom.
Doo wooteeg sëñ Tuubaa ci ndigalam. Maam Cerno ma waxoon léegi, sëñ bind na ko leetar ila axihi alladi lam yuxaalifhu fi sigarihi wala fi kibri. Cerno mbokkam mi nga xam ne musta wuuteeg moom ci ndawam ba ci magam. Sëñ Tuubaa boo koy liggéeyal, te sëñ Fallu wax na ci band yi naan lu muy liggéey lu booba Cerno la cay jiital. Waaye gis nga lim ko wax, loolu mooy wane ne boo koy liggéeyal, la ca jiitu mooy jëfi ndigalam, bàyyi teram. Loolu moo war a jiitu ci liñ liggéeyal, li ñuy liggéeyal sëñ Tuubaa. Ndax muriti léegi ñi ngi sàmmonteeg loolu, jëfe ndigal, bàyyi tere? Sëñ bi, mag ñi dañ ko déggaloon ci jëfi ndigalam, bàyyi teram. Bu mosaan yónni sëñ Malick Ndiaye wala ñam daa yónni ñuy woote, ku baax ki nee na soxla na leen suba, mag ñu bari dañuy fanaan si. Sëñ Cheikh Sarr moom sëñ Bay Sarr ma daa ànd ak baayam, am na lu mu ca nett li mi ngi ci kaset yi. Ñu bari dañuy fanaan si boof ba suba ca yoor yoor ba naaj wi tàng, sëñ bi soo génn. Noonu lañ toppe woon sëñ bi. Te buñ toogee ci jataayam it dañuy ànd ak wego. Sëñ Mbàkke bu sa ma bokkoon ca mag ña nee na sëñ Tuubaa ku tëy mahibun tara jullaasahu xawlahu wahum nawaakisu xursun minhu wal kullu jaathimu. Nee na sëñ Tuubaa ku tëy la woon, ku raglu. Fu masaan jataay bu masaan nekk, ñëpp dañuy boof mag ñi, ñëpp mel ne ay lu, ñëpp jatt seeni loos. Mu ne wa laysa bi sultaanin yuxaafu iqaabuhu wala ba'suhu aw jawruhu wal mazalimu. Ne takat du woon buur boo xam ne boo ko ñàkkee war mu duma la, ragale wuñ ko woon noonu de. Walakinnama taqwa wal izzu kulluhu fa ma tazza illa al atqiyaul akarim. Ragal Yàlla gi nekkoon ci moom rek lañ ko wege woon noonu. Kon war ma jooju, defe naa murit yu baree bari tënkootuñ ca loolu mag ña nekkoon. Gis nga ndigal lu mu leen mës a digal, ñu def ca seen kem kattan. Jumaay Njaaréem, buñ na laa nee la meloon ba fi sëñ Tuubaa nekk 1918 bañ ko tàmbalee ba mu noppi ci kanamam, nee la mel, lu dul peinture dolli wuñ ko ca, nga xam ne mag ñi ay jàmbaar lañu. Jumaay Tuubaa ji noonu, ba mu ko diglee bàyyi fii, ñëpp def ci seen yitte. Tubaab bi ne mënu leen a gas a ñàkk, mënu leen a ñàkk a gasub raay, ñu gas ko ba andi Tuubaa. Mag ñi pëstéef yooyu la ñu amee woon. Bu ñuy jàngat mag ñi ci xidma liggéey, mën nañoo jël misaal sëñ Abdou Dia Doyoly. Maa ngi siyaare taalibam bu mag bi nga xam ne moom la ñu jagleel bis bi, di Baye Serigne Ndiaye. Ñu ngi siyaare njabootam gépp, leen ci dokkeel. Sëñ Abdou Dia Doyoly nan la laa liggéeyale sëñ Tuubaa? Ba muy jaayante ci gànnaar, ba muy jaayante ci gànnaar, dafa jël ab soxna Fat Ja way juram wala magam soxna Fat Ja moom sëñ Tuubaa ñoo bokk jenn ndey. Dafa ne ko bindal kaamil yotaale ko, ndax ku bëgg alquran la. Foofu it ñu taxaw fi, sëñ Tuubaa bëgg na alquran, waaye lépp da daa tënku ci ndig nga sàmmonteeg ndigale Yàlla yi di motu ter yi. Dañoo nettali na am na ci taalibe yi bis koo xam ne dafa juum njuumte lu metti. Benn taalibe bu soxnaam fay, mu dem di ko fayleel, mu yebal ko ca. Ba mu demee nag, xam naa bakkanam man kook seytaane, mu wax ba ñu may ko soxna sa moom, soxna sa jàmbur. Ñu ñëw nag yëgal ko sëriñ bi, sëñ bi génne ko kër gi, génne ko. Bu sëñ Tuubaa génne, xamoo foo jëm, muy wëndeelu ba am ci mag ñi ko ne bindalub kaamil yot ko, ku bëgg alquran la, boo ko defee mën na laa jégal. Mu bindub kaamil, sonn ca lool, gaawtu dem fekk sëñ Tuubaa ci tóoj gi, mbooloo maa ngi toog. Mu yëkkati kaamil bi jox ko sëñ bi, nangook ñaari loxoom, siggi xool muy waaji, mu bàyyi, ne ko bëgg naa alquran lool, waaye bëgguma alquran yi koy mooy Yàlla. Sëñ Tuubaa foofu la nekkoon. Sëñ Abdou Dia kon dem gànnaar di liggéey, mbind moo ca ëppoon ba nim ñëwee ci yéen Jolof, bokk ak sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallu ak sëñ Mor Soxna taawu Maam Mor Jaara, ñu bokk benn néeg, ñaar ñu ne bokkub lal, ñu fay bindal sëñ Tuubaa ay kaamil. Diirub 7 weer ñu bindal ko fa 28 kaamil. Boo ko séddalee, ku ne bind na juróom-ñaari kaamil. Kon juróom-ñaari kaamil boo ko séddalee 7 weer, kon bis bu ne kenn ku ne bind na ñaari xisib. Kon kenn ku ne ci xidma bi ngay yendu, ñaari xisib ku ko bind ci bis ci nga yendu. Liggéey bu metti boobu lañ doon xidma ca yéen Jolof ba sëñ Tuubaa gërëm ko, gërëm ko. Sëñ Tuubaa nag bu lay gërëm, loolu it ci melaw ni sëñ bi daan yare magi murid la bokk. Wa'budu rabbaka hatta yaatiyakal yaqin lay jëflante ak ñoom. Doo tekki sa laxasaay.
Gis nga Cheikh Ibra Sarr ba mu ne ko faalam bi annaka indi du ridan abadan wa daaka ribxuka fi dunya wa uxraak. Gërëm naa la faw, te sama ngërëm mooy doy na la tonow, doy na la bénéfice àdduna ak alaxira. Xanaa loolu waroon na, kooku waroon naa wàcc, waaye lu mu ko ca tegal, fa dum wa dum ala sidqi wal ixlaasi mujtahidan fi sirri wal jahri kay tanmu mazayak. La nga nekkoon ba am ngërëm li nag, wéy ca, wéyal ci dëggu ak sellal, te mooy pëstéef ci biir ak ci biti, ngir say may dolli ko. Sëñ Daaru Asan Njaay lu mel noonu la ko waxoon ba mu ne ko faalam bi annaka raadin anka muttalibun an jaaka alfawzu min mawlaaka wal mikanu. Gërëm naa la te maa ngi lay sàkkul ci Yàlla ak texe ak i daraja. Da ko caa tegal na ko fala tazal fi tuqaa wa rushdi mujtahidan kay laa yulaaqiika al isyaanu wal fitanu. Wéyal nag ci ragal Yàlla ak njub ta farlu, ndax nga bañ a jege lu naqari Yàlla. Kon Sëñ Tuubaa fu mu la gërëmee fa saasa dalay daggiwaat, nga xam ne doo tekki si laxasaay, la nga nekkoon doo ca jóg. Kon tomb boobu di xidma mënees na ko tënk foofu, jëkkante waxtu wi. Almahabba, nan la murid yi bëggee woon Sëñ Tuubaa? Bëgg gu kenn munta misaal. Dañ ko bëggoon ba mënuñoo tàqali ko moom. Mag ñi Mbàkke Bawol gii, bi mu jógee Mbàkke Kajoor ñëw fi, njëlbéenug yoon wi, sëñ Mat Lamin Jóob wax na ci Irwaane: fa saara tariqu ila daarihi ka tariqi ila suuq. Nee na yoon wa jëmoon kër Sëñ Tuubaa daa meloon na yoon wa jëm ca marché ba. Noonu la ko murid jublu woon, noonu lañ ko bëggee woon. Ba mu fa jógee ñëw Daaru Salaam ba dem Touba. Touba bokk na ca la ko fa jëlee mu tuxu fa jëm Mbàkke Bari, barik nit ñi, jaxasoo bu bari bi. Mu ne day tuxu yóbbaale sëriñ yi koy jàngale alquran ak xam-xam ak seeni donga. Ñoom dong la Sëñ Tuubaa yóbbaale Mbàkke Bari. Gis nga Jazaawu Shakoor ba mu naan tubaab yi woo ko mu jóge ci këram ka nga xam ne da koo sanc li taallumi wa taalim, ngir jàng ak jàngale, muy Mbàkke Bari. Mbàkke Bari googu, sëñ Abibu Mbàkke nee na kenn ku fa nekkoon ca mag ña, sëñ Mbàkke Maane la tudd, ngir wane xër gu mag ñi xëroon ci sëñ bi, fu mu mën a nekk di leen dawit ñu fekk ko fa. Nee na ko sëñ Mbàkke Maane nee na waxtu séddale reer daana jot, ñu tàmbalee séddale ba sëñ bi romb leen jëm ca jàkka jay julli ji fajar te duñ noppi. Mbooloo mu tol noonu nekkoon nañu Mbàkke Bari. Gis nga ñàkk a mën a muñ sëñ Tuubaa ngir seenu bëgg moo indi woon sëñ Mat Loo Dagana. Sëñ Mat Loo Dagana xëy benn bis rek, bi sëñ boobu sëñ Tuubaa dem na ci géej gi, kenn ci magi murid yi la, xëy benn bis ne fu sëñ Tuubaa nekk dana ko fa fekki, te xamut fu muy jaar booba, xamut lu muy daj, xamut lu muy jànkonteel ci yoon wi. Waaye positif bëgg googu rek, bëgg giñ bëggoon sëñ Tuubaa rek mooy feeñ foofu. Nga xam ne jógee na fa mu dëkk Kokki Guy ba ca déwén sa mu soog a fekk sëñ Tuubaa Lambaréné gi mujj nekk. Daj na loolu ci yoon wi, waaye nag mu ne du dëpp mukk. Ay soxnaam sax dana leen ku ci muntaxaar su mbéy boo nga summiku, nga firiku te wuti borom kër, ndax bu ma gisul sëñ Tuubaa du ma wàññi ko. Positif boobu, bëgg googu lañu amoon. Ba mu demee ba gis sëñ Tuubaa, dafa fàtte coono bi mu daj ci yoon wi yépp. Sëñ Moussa Ka wax na ko, nee na keroog mel na ne dem na aljanna, bam saafo anteeg Bamba aajoom faju na. Sonn na lool ci yoon, waaye ba mu gisee sëñ Tuubaa dafa mel na mi ngi aljanna. Bëgg googu la mag ñi amoon ci yoonu murit. Gànnaar, gis nga ne mag ñi noonu lañ ko fa doon fekkee. Te gànnaar yombutoon a dem, gànnaar yombutoon a dem. Amoon na ay xuttaa turuq, ay lu kalpeeg ñu, maanaam lépp luy ñàkk sécurité rek amoon na gànnaar. Waaye ànd ak loolu lépp, seenu bëgg sëñ Tuubaa, seenu bëgg Yàlla tax ñu dem fekk ko fa. Mën nañoo jël misaal ci loolu sëñ Abdou Jëdu Yoole mii tey jógoon na fekk sëriñ Tuubaa gànnaar. Dem gànnaar rek doy na daraja. Moo tax ba it waleen sëñ Tuubaa di kañe: inna alladina ila sarsara qad qasadu ziyarati faaraqu daarayni aw zaara. Ña ma fekk gànnaar ñoom ñëpp teqalikoo nañoo ki bàkkaar àdduna ak alaaxira. Kon loolu am nañu ko. Bu ko defee itam noonu lañ ko bëggee woon ba kenn bëgguta teqalikoo ak moom. Am na ci ñoom ca gànnaar koo xam ne ci mag ñi, sëñ Tuubaa da ko woon ne gërëm naa la nag, man ngaa yewi ko, am nga ngërëm li nga doon wut, ngërëmul Yàlla ak lépp am nga ko. Mu mel ne ku yeexamtalu ba sëñ bi soññ ko ci ay yoon. Daa mujj ne ko ngërëm bu ma naree taqale ak yow soxlawuma ko. Noonu la mag ñi bëggee woon sëñ Tuubaa.
Am na ci koo xam ne da ko yebaloon Ndar ci benn kilifa, genn kilifa, xam naa turam, ci bokkam la bokk. Moom nag fonctionnaire la woon. Sëñ bi yebal mag ma ca moom ne ko boo demee dee ko liggéeyal ca la munta ñàkk ci këram. Nga xam ne këru tubaab rek la mag mi, la kilifa gi yor. Bu midee ma jox ko ceeb, mu fobeere lay def, tëdd nelaw. Waaye daa xëy xëy laxas daw fekki waat sëñ Tuubaa gànnaar. Ak gànnaar boobu ni mu mettee, luñ lekk sax amuñ ko, ak ay matte bari fa. Sëñ bi génn rek seen ko, xanaa kii du diw? Ñu ne ko mooma de. Mu ñëw, xanaa de yow laa yabaloon? Mu ne ko dama laa munta muñ, dama laa munta muñ. Mag ñi noonu lañ bëggee woon sëñ Tuubaa. Ba mu ñëwee ci yéen Jolof, ci yéen Jolof it gënta daanaka gànnaar gën ko metti. Ay fàdde ci yoon week ndeñ mbent ak lu ne fa amoon ci yéen Jolof, ci yéen Jolof. Ba noppi nag tubaab yi nag, te ci yéen daanaka amutoon ndox, àll bu méttee métti la woon. Tubaab yi teg ci ay procédures yu gudd nag, bala ngaa mën a dem ci yéen Jolof faaw nga jaar ci yii soo ko dem. Da nga ñëw présenté wu ci tubaab bi, wax ñaata ngeen yéen ñi bëgg a dem, ak lan moo leen di yóbbu, kañ ngeen di dem, kañ ngeen di ñëw, ñaata ngeen di yóbbu, ñaata yoon wi ngeen di jaar wan yoon la. Buñ noppee itam nag, da ngay faaw nga fay impôt ba mat soo ko mën a dem ci yéen Jolof, ba indi kayit wuy wane ne fay nga impôt. Loolu lépp tubaab yi tegoon nañ ko murid yi ngir rek ñu bañ a mën a dem fekki Sëñ Tuubaa. Waaye ànd ak loolu lépp ñu jéggi loola. Ña daawoon nangoo fay impôt sax jaral leen ñuy fay ba mu mat ngir mën a fekki Sëñ Tuubaa ci yéen. Ñoom ñëpp mal na dañuy sadd bayitu Sëñ Cheikh Ibrahima Diop Machar wa: maa lii li Bagdaada shawqun laa wala faasi, lakin bi ruya Jolof qad bi'tu anfaasi. Mu ne soxlawumaa dem Faas, soxlawumaa dem Bagdaad, Jolof laa bëgg a dem fa Sëñ Tuubaa nekk, donte damay ñàkk sama bakkan. Xaytul xadiimu xawa, xaytul xadiimu sawa, xaytul muriidu xawa, sirran yutahiruhu min kulli adnaasi. Jolof ga Sëñ Tuubaa nekk, murid ba di fa defaroo, foofu laa bëgg a dem ak lu ma mën a fekk ci yoon yi. Sëñ Mat Jaw Paxa mën nañu ko misaal ci ni murid yu mag yi bëggee woon Sëñ Tuubaa. Dem na ba àgg ci ne: mahabbatul abdil xadiimi wirdi, wa huwa lada dil arshi xayru wirdi. Nee na bëgg Sëñ Tuubaa mooy sama werd man, mooy sama dog. Awma la nan lu may def. Ne te bëgg Sëñ Tuubaa nag moo gënal Yàlla wépp wird, loolu la ca teg. Ne mahabbatul abdil xadimi takfi charran wa an jalbi xuyurin takfi. Nee na bëgg Sëñ Tuubaa, boo amee lu la loo ragal, bëgg mu sori la, bëggal Sëñ Tuubaa doy na ca ci fegoo loola. Boo amee loo bëgg, bëgg ñu andil la ko, bëggal Sëñ Tuubaa doy na ci andil la loola. Noonu la mag ñi meloon. Sëñ Abdou Dia Doyoly, buñ ko misaalee ci mag ñi niñ bëggee woon Sëñ Tuubaa, gis naa mbind mu bind wax ca ne, wax ci Sëñ Tuubaa ne ko: dara du sama yite lu dul illa kawni maaka fil xaali wal maal, bañatee tàggoog yow àdduna ak alaxira mooy sama yitte. Ne ko defal ma loolu, sarax ma ko ngir Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu ak bëgg mënu ko féete kaw. Bëgg Sëñ Tuubaa nag dafa boole njariñul àdduna ak alaxira, moom la boole. Wa kullu man ahabbani aw maala ilayya farzuqhu hudan wa maala. Dafa ne boroomam képp ku ma bëgg wala mu jeng jëm ci man, wërsëgal ko ak njub ak alal. Ak njub ak alal ku ko am, am nga texeg àdduna. Bu dee alaaxira mu ne wajhu alladi yuhibbuni yabyaddu yawma wujuhu suada tabyaddu. Ëllëg ba bis ba nga xam ne ñay texe dong la seen xar kanam di leer, ña ca des seen xar kanam day lëndëm. Mu ne ku ma bëgg sa xar kanam ca ña seeni xar kanam di leer ca lay bokk. Xar kanamam day leer naññ képp ku ko bëgg. Kon bëgg Sëñ Tuubaa boo leen tax ak àdduna ak tax ak alaaxira. Tomb mujj bi mooy addiya. Nan la murid daa liggéeyale Sëñ Tuubaa ci addiya? Nam leen daa yoon wa mu leen daa teg ci xidma, kenn du ci wuuteeg lislaam ak àq Yàlla ji. Noonu la leen daa teg ci addiya. Da leen daa wax ne képp ku amee bor, buñ may andi addiya, buñ ca boole lum joxe, ku am bor. Sëñ Tuubaa ku daa sàmmoonteeg sharia daa ci teg murid yi. Daa leen xamal ne addiya ji bari gi amul solo, li ëpp solo mooy pas-pas bi. Kon da ngay daal di xam ne yii xew bari na ci yoo xam ne du melow magi murid ya. Ba muy ne gànnaar googu, ku ñuy wax Sëriñ Masiise Ndongo ci kibaar yi la bokk, magi murid yi. Dafa bàyyi naweti ba mbay ma jeex, nawet ba gàntu, benn dërëm la am ba mu ko jaayee lépp, yónnee ko Sëñ Tuubaa gànnaar. Bu ma toon ay millions it noonu la ko yónnee. Ba mu àggee, Cheikh Ibra Fall yónnee fa 1000 addiyaam, 1000 bi ak dërëm bi daje ci Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa woo murid yépp nag di leen seereel.
Leen am lum leen di jàngal, ndax kii joxe dërëm bi, boo amoon ay millions ca mbay ma joxe ko, waaye dërëm bi la am, moom la yónnee. Kii yónnee junni, kon junni bi day seere dërëm bi. Moo tax sëñ Moussa Ka mu lay wax: borom dërëm bi yéene woon na junni, te lu ma waaye yéene ma ful koy junni. Kon pëstef bi am solo, waaye quantité bi boo ko mënut amut solo. Waaye lii xew léegi, bu ñëwee li ngay liggéeyal sëñ Tuubaa nangam, ku ne la nga joxe def ca sa photo publier, diw joxe na nangam, photo ma ngi nii, mi ngi nii. Loolu du melow magi murid ya, sëñ Tuubaa yarewu leen woon noonu. Kon lu ñuy def nañ ko nañ donte nag joxe ci biral sax alxuraan ŋàññu ko, ndax joxe dafa lim amee solo, waaye nag lu mu gën a sell di ëpp ëpp barke. Bu dee wàllu addiya ba tey, buñ ci joxee sëñ Abdou Dia misaal mu doy sëkk, mu yóbbaale mag ñi des ñëpp. Gannaaw xidma bee mu defal sëñ Tuubaa ca gànnaar, ca yéen Jolof, ba mu yeewi ko ba dem itam sañ ci ay dëkk di bay, lu mu bay da koy yónnee addiya. Junniy bëri ko bàyyi na ko ca Mbàkke Mbayaar, yónnee ko sëñ Tuubaa junniy bëri ko. Loolu defe naa doy na sëkk ci wane mag ñi yoon wañu jaaroon ak sëñ Tuubaa. Addiya itam nag, ni mu waxe woon liggéeyal ko li muy jariñ ak bëgg ko, waxoon na leen njariñi addiya, ne woon na bokk na ci njariñi addiya day bari li néewoon, di barkeel li bari woon, di def fi dara nekkutoon. Addiya day tax li nga am dolli ko, day tax li nga am bu baree barkeel, day tax boo amul dara nga am. Am na murit bu xoromu bu saf xorom, dañ koo jàpp ci impôt di ko yóbbu ngir tëj ko. Ba mu duggee ci oto bay départ, lampe poche bi am kum ko sànni, ne ko joxal ma ko sëñ diw, ne ko sama addiya ngi noonu. Waa ji ne ko dof nga rek, dof nga rek, wàccal ac fa yoo impôt bañ dala yóbbu ngay génnee joxe. Ba mu wàccee ne loolu laa xam, damaa xam ne moo joxe addiya wàcc. Kon mag ñi noonu la ñu amee woon. Waaye noonu joxe misaal ci magi murit yi, du góor ñi dong de, jigéen ñi, magi murit yi jigéen ñi, na ma ko waxoon ca saxaaba ya, boroomi pëstef la ñu woon. Danaa ci tudd kenn. Am na ci ku ñuy wax soxna Faati Kura Touré. Soxna Faati Kura Touré boroom pëstef bu mag la woon. Ba muy jébbalu ci sëñ Tuubaa amagul 15 at, boobu sëñ baa ngi Mbàkke Kajoor, ci njëlbéenug yoonu murit moo jëkk a jébbalu ci jigéen. Loolu lañ nettali. Ba mu ji ñëwee laxas ñëw fekk sëñ Tuubaa, sëñ bi da ko yabalaat, nangul ko njaayanteem, yabalaat ko mu delloo. Waaye ba mu delloo daanaka dafa nekk ak majzuba, mënta jaxasoo teg nit ñi ndax li mu yëg ci sëñ bi. Ba mujj dañ koo ber, di ko beral boolu boppam. Boroom këram bi ko yor, bi mu amee doom ak moom, doom ju jëkk taawam, mu laxasaat fekkewaat sëñ Tuubaa, sëñ bi yabalaat ko mu delsi ci boroom kër bi. Ba mu amee ñaareelu doomam nag, dafa jéngu nag ñaan baat ne fasatul yéene liggéeyal genn góor gu dul sëñ Tuubaa. Daal di laxase foofa, fekk sëñ Tuubaa jógee na Mbàkke Kajoor ba ñëw Tuubaa, mu fekke ko Tuubaa. Mel na magi murid yu góor yi rek ci liggéey, pëstéef ak dëggoog lépp rek mu mel ci ne ñoom yóbbuluñ ko dara. Sëñ bi yónnee na ko ndox bis ca teen ba, mu génn seen gaynde, waaye yëgu ko, yëgul ne seen na gaynde, dafa waaxu dem rek duy ndox andil sëñ Tuubaa. Pëstéef boobu soxna kooku ci soxna yi la bokkoon. Ku déggoon sëñ Tuubaa la, sëñ bi daana ko doxale digganteem ak sax soxna yi. Sëñ bi mas na ko ne Faati, xam nga luy dëgg dëgg diine? Mu ne ko diine mooy wattandiku lépp lu lënt, lépp lu la leerul rek nga wattandiku ko. Sëñ Tuubaa mas na ko ne Faati, waxal jigéen ñi nañuy sori góor ñi, jàmbur yu góor ñi nañ leen di sori, nañ moytu jaxasoo bi maanaam. Sëñ Tuubaa tegal ko ca ne ko ndax kat sawara borom musóor yaa fa ëpp. Soxna Faati ne ko ndax am na boroomi laafa? Mu ne ko am na ko de, waaye borom laafa ya fa ne borom musóor yaa tax ñu dem fa. Soxna Faati Kura Touré dafa mujjoon seex am ñu jaayanteeg moom ne góor ñi. Kon Pastef li sëñ Muntaxa di wax, jigéen ñi dara jombu leen, dara jombu leen, loolu mooy ku xool ci soxna soosu da nga xam ne dara jombu leen. Kon melaw murid yaa ngi noonu, mooy melaw yi ca xoqal bukaa. Kenn ku ne war na cay natt sa bopp. Sëñ Tuubaa nag lan la leen defal? Da leen a àggale ci lu ñu xam ak lu ñu xamut. Sëñ Tuubaa la muy àggalee murid bi ca Yàlla, am na ca lu ñu xam, mooy fa sëriñ su jëkk sa daa àggalee seeni murid ay wird ak ay nangam. Waaye am na ca loo xam ne kenn xamul lu mu doon, seru la digganteem ak boroomam. Ndax ñi ëpp ci magi murid yi kat àgg nañ ba cheikh ba dem, ba sëñ bi dem ci géej gi ba dem gànnaar soo ko jot werdul maaxuus. Kon am na leneen baneen seru bu muy àggale ay muridam.
Loolu lay juñu ca weewa: ilayya qaada maliki muzaxzixal xawaaliki uniiru qalba saaliki bi zaahirin wa mubhami. Dana leeral xolub ki suubu ci luñ xam ak luñ xamut. Kon mag ñi noonu la. Sëñ tomb bi ñuy tëje mooy samaraatu suxba. Mag ñi lii ñu jëflante ak Sëñ Tuubaa, meññet mi lan la, lan lañ ci jële? Jële nañ ci teraangay àdduna ak lu ñuy wax ak ceex, ak ceex ak barke, jële nañ ko ci mag ñëpp ba ci seen njaboot. Loolu topp na leen, loolu moom ñëpp teg nañ ci seen bët. Manees naa joxe misaal Sëriñ Abdou Dia mii duyoole ci barke boobu ak teraangay àdduna jooju, manees na ko joxe misaal. Te loolu boo demee ci mag ñi ñëpp, mag moo xool rek, mboolem ñi ma tudd ak ñi ma tuddul, mboolem ñi ma tudd ak ñi ma tuddul, koo ci dem ci moom rek da nga fekk ci moom barke boobu. Ba mu fa jógee bàyyi barke boobu ak njabootam. Loolu moom ñëpp teg nañ ci seen bët. Teraangay àdduna yooyu taxu leen woon a jóg de. Sëñ Tuubaa ne woon na leen bu leen ko yaakaar ci àdduna, taxu leen woon a jóg, waaye ñoom ñëpp am nañ ko. Sëñ Abdou Dia Doyoly mii gis nga ca waaye wa sëñ Moussa Ka defal soxna Fat Dia, ma ngi ko cay wax: Cheikh Abdul Qadir Dia borom Doyoly, ñoo bokk ndey, am nay wataak ay buuli. Barke baa ngi noonu. Loolu mooy bokk na ci meññet mi ñu jëlee ci sëñ Tuubaa. Ak ay xawaariq nag, ay xar baax lu leen sëñ Tuubaa defal yooyu tegtale cër yi ñu am ci seen borom. Mag ñi boroomi xar baax lañu. Cheikh Adama Gueye mi jëkk a jébbalu ci misaal, am na bi Sàmba Lawbe tubaab yi dañ koo folli, génn ko, nangu ngannaayam, tàggali ko ki dagam. Ñu tegtal leen Cheikh Adama Gueye nag ngir mu ñaanal leen ñu delloo leen pal gi, tubaab yi delloo leen pal gi. Bañ ñëwee wax ko ko, mu ne leen tibb leen ca suufus Kajoor andil ma. Ñu tibb andil ko, mu fanaanoo ak moom ba bët set. Mu ne leen dem leen, li ngeen bëggoon am ngeen ko, danañ leen, tubaab yi danañ leen delloo pal gi. Diir bu gàtt lañ ca teg, nam ko waxee woon mu amee noonu. Ñu laaj ko nag ci loo amee lii, nangug ñaan gi ci loo ko amee? Mu ne leen ba ma tiimee suuf si, amewuma ko ci dara loolu, ba ma tiimee suuf si daal dama teewlu baatinub Sëñ Tuubaa, ne ko yow sama sang bi, dellool ñii seen suuf saak seen pal ga. Ba ma ko defee awma sikki sàkk ci na ñaan nga nangu na. Kon xawaariq yooyu sëñ Adama Gueye moomu daana yónnee ci taalibeem bu sori, bu nekk fa sori, di ko tere loo xam ne da koo def te nit ñi xamuñ ko. Suñ borom defal na ko, defaroon na ko kashf boobu. Naka noonu sëriñ Daaru Xasan Njaay, sëñ Daaru Xasan Njaay benn bis toog na di jàppal timis, ñaari pitax wàcc ci kanamam, ñaari pitax ñuy mel na daa am lu ñuy wax. Mu yéemuwaat ci Sëñ Tuubaa ne moom day newoon na ma bala nga fiy jóge li njanaaw yi wax danga ko xam. Ne na fi ne ñaar daal ne fi mu ne ñaari pitax yi, mel mi dane moroom ji foo ñuy fanaani tey? Mel mi ne ko garab gee ñu jànge alquran nañ fa fanaani. Fa mu waxee loolu rek, ñaari pitax yi ne fër naa wuti garab ga. Loolu ci seeni xar baaxe mag ñi la bokkoon. Sëñ Abdou Jami ci misaal moom it def na lu mel noonu. Kenn ci njabootam toog naa moom sëñ Isaa Mbàkke, benn baaxoñ sab, mu ne baaxoñ bi day diw la tàggee, tudd kenn ci njabootu Maam Mor Jaara gi, te noonu ma ko waxee ni la amee ak yeneen ak yeneen. Loolu ci samaraat, ci meññet yi mag ñi jële ci Sëñ Tuubaa ci la bokk. Xar baax yi nga xam day tegtale te la ñuy am ëllëg nag moo ëpp. Wal axiratu xayrun wa abqa, ndax àdduna taxu leen woon a jóg. Lii da Sëñ Abdu Lahat waxoon rek, ndab lu ñuy duy rek ba muy rogalaat, la rogalaat ja rek moom lañ gis ci àdduna, waaye lay taxoon ñuy duy ndab la dara feeñagu ci. Moo tax soxna Faat Ja ne woon sëñ Abdou Ja ëllëg lañ koy xam. Loolu lañ misaal, day misaal ne la ñuy am ëllëg moom la sëñ Bay Jaxate wax, te kenn la woon ci ñoom. Li ñuy am ci kër gii la ñuy am ca kër gëlee koy xaloo raw murit waaxu leen, ndax àdduna tax leen woon a jóg. Kon loolu sëñ Tuubaa wax na ko, nee na sama juróom-ñaari ati géej gi neenut, neenut, te bis ba secret yi feeñ loolu dana feeñ. Sëñ Tuubaa lii mu am ci àdduna lépp nee na du pay, nee na mbir ma àllaaxira la, ndax àdduna du këru pay, loolu la wax. Kon loolu mooy wane ne li leen taxoon a jóg du àdduna. Bu ko defee nag fi ñuy jeexale kon mooy mag ñooñi, magi murit yi, nañ leen dolli worma.
Nañ gën a wormaal magi murit yi. Te fan yi gis ngeen ne coow li bari na lool. Fii la leen Sëñ Tuubaa jëlee, fii la leen yóbbu. Sëñ Tuubaa fa mu jële mag ñi xamuñu ko. Buñ ko xamoon it suñu yoon nekku ci. Mag ñi seen diggante ak Sëñ Tuubaa leer na ba noppi, ba ña nga fa moom. Waaye yow mi sa digg ak sëñ bi leeragul, te ngaa tal sa bopp. Mag ñi boo leen dee tudd, tagg leen te yëkkati leen te bàkk leen. Waaye jërul jéem la neen. Sëñ Bay Jaxate mi nga xam ne ci ñoom la bokkoon, wax na ko. Dénk na ndaw ñi ci ñuy gën a wormaal mag ñi ci xasida gu neex. Daf ne sëriñ bile ak mboolem ña jëkkoon a ngëb ci moom, asal duñu maasum kenn, ñoo gën ku nekk ñoom. Mooy magi murid yi. Daal di indi lim nag par kenn. Ku def Ibra Faal ak Cheikh ak Ibra Faati ak Sëriñ Madu Ndumbe Kem. Sëriñ Madu Ndumbe Kem dafay ndaw lu dof te juum. Ku def Ibra Saar ak Aadama ak kii ma Baabu Géy, moroom it dafay dof rekk buy sayte nde ñoo ko tiim. Ne ku def Abdourahmaan it moroom ak Masamba Jóob, ba kiy siiraloo yaaram bi moo mat a def ci buum, moo mat a yeew maanaam. Ku def moroom mag ñi, nee na ku mat a yeew nga. Ne ku wax lëf ci Falloo ki Basiiroo ki Moustapha, lu dul jàmm ku yiwu alku, tuubal te fer na xiim. Ne Sëriñ Paate Amar, képp koo xam ne wax na lëf ci moom it lu dul aw yiw, xamul booba ab dayoom. Sëriñ Madu Laamin Gay, ku jóg wax ci lenn lëf lu dul moo ko dis gor dib julit, réere nay meloom. Sëriñ Madu Laamin Gay, Sëriñ Madu Gay jëmmoo itam bu ci wax lu dul ngor ak diine ak saytug njabootam ci ab loxoom. Ne te moo ne Madun Mbay Njaay itam bu ca wax lu dul rafet njortu ci sangam ak ay wéyee nag sagoom. Ne murit yépp seenug wuute aw yiw la rekk ngir la ñuy def sëriñ bee tax te jee na ci Yàlla moom. Ne waxal ci Sëriñ Tuuba lu yéemu, lu sedd xol, te koo dégg ci gaayam ne koo ne kooka amul moroom. Na ngay boole doomam yépp ak ñépp tagg yow ak ay sant mbaa ngay noppi, sab dénk ngoogu doom. Loolu la Sëñ Tuuba dénk ndawi murit yi ci magi murit ya. Fi may jeexale nag kon, nañu roy mag ñi ci sàmm ga ñu sàmm karaama ga leen seen borom defal. Sunu borom dafa mooñaale doomu aadama karaama, wa laqad karramna bani aadama. Karaama mooy dignité, dignité. Nit ki, muy góor muy jigéen, dafa war a sàmm dignitéem ni ko mag ñii defe woon. Dignité nag ci ragal Yàlla lañ koy jëkk a sàmme ak mboolem melo yi. Dignité melo la woo xam ne sunu boroom moo ñaanale ko nga ñëwaale ko àdduna, judduwaale ko. Waaye ku sàggan ba ñàkk ko, amaat ko du yomb, amaat ko yombut. Nit ki daña loo gën a ragal Yàlla, gën a sàmm sa bopp, di gën a am. Moo tax mu ne inna akramakum, wa laqad karramna bani aadam, ñëpp la taral, ñëpp la may dignité. Waaye nee na inna akramakum inda Allahi atqaakum. Ki ëpp dignité nag mooy kooku. Kon nañ ci bàyyi xel. Doomu aadama ni mu mën a sàmme karaamam googu, dignitéem googu ko Yàlla defal, ba mën a xaw a nawloog malaaka yi, ni la ko mën a sàgganee ba yem ak jamaadaat yi ak xayawaanaat yi. Te loolu leer na nañ ci Alquran. Sunu borom tudd nay nit ci Alquran. Boo leen gisee yéemu ci ñoom ngir seenu melo, te ñoog bant yuy wéeree yam. Wa ida raaytahum tujibuka ajsaamuhum wa in yaqulu tasmaa li qawlihim ka annahum xushubun musannada. Am na ci ñoo xam ne dane dañoo ñàkk solo ba mel nay doj wala ay doj tane leen. Summa qasat qulubukum min baadi dalika fa hiya kal xijaarati aw ashaddu qaswa. Am ca koo xam ne ci nit ba tey nit la de, ñàkk na solo ba mu suñu borom di ko nuróoleeg mbaam, ne ñoo ki mbaama yam. Masalu alladina xummilu tawrata summa lam yaxmiluha ka masali alximaari yaxmilu asfara. Am koo xam ne sax dana ñàkk na solo ba mel ne xaj. Xaj defe naa lu ko gën a suufe ci ni ci ñu ko gisee noonu amut. Mu ne moo ko xaja yam, boo ko safee mooy yalkat, boo ko bàyyee mooy yalkat. Fa mathaluhu ka mathalil kalbi in taxmil alayhi yalhas aw tatrukuhu yalhas. Kon nag Yàlla nanu sunu borom gindi ban gën a tegu ci tànki magi murid yi fii leen Sëñ Tuubaa teg ba lañ làqoon loo ca Yàlla ci noonu ñu làq ko àdduna ak alaaxira. Noo ngi jégalu ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Dal leen ak jàmm ci seen télévision bi ngeen taamu, Rafah TV moo leen di jox xibaar yu wér te wóor. Ak Rafah TV, kumpa tàggoon ak yéen.